Aywa, ñu dem ci ñaari yéenekaay Groupe Futurs Médias, muy L'Observateur ak Record. À la une de L'Observateur, Cheikh Abdou Bara Dolly moom daal ku maanaam article 80 moom la ñu gàll ci ndoddam, ndax xam ngeen ne dañ ko toppee offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, maanaam xibaar yi mu joxe wérul. Loolu la ñu wax. Ñu ne nag moom déglu nañ ko, daal di nag indi ay firnde jaarale ko ci ab vidéo. Ñu ne député bi nag la mu waxoon jugu ca jëmale ko ci président Macky Sall. Boo leen ci bëggee xam leen leer itam, ngeen yër yéenekaay bi di L'Observateur. L'Observateur itam nga dellu siwaat ci législative 2022. Macky Sall nee na ci kattanu Yàlla date bi nu ko war a amal dinañu ko amal. Daal la mu gis rek moom mooy moom président Macky Sall waxtaan wu yàlla seex ak suñu naataango yu France 24. Beneen xibaar ba tey ci L'Observateur muy fin au mandat pour Pape Omar Sakho, Omar Sakho pardon. Ñu ne nag Badio Camara daal la ñu fi mu ne nii xel yi daj nañu ko ci mu jiite Conseil constitutionnel. Leneen itam mu jëm ci wàllum yoon, maison d'arrêt de Mbour, lu doy waar moo fa xew. Ñu ne ca kaso ba way jur, maanaam baay ak doom, ñoom ñoo bokk fu ñu leen denc, maanaam benn néeg, dañ doon xeex ngir daal mbiram téléphone bu ñu sàcc. Justice itam ba tey ak passé criminel bu agresseur bi nga xam ne moo dogale woon benn soxna bu yor daamaram foofee ca Maris, di médecin foofu ci hôpital Idrissa Pouye ex Grand Yoff. Moom nag ne ñu daal am na ci lu jege 40 at. Moom Y Mbay daal doon signalé woon nañ ko ca station EDK ba nekk ca Colobane. Ñu jeexalee ak Pape Alassane Gueye, ñu gën ko xam ci Pape Gueye, mu nekk ci équipe nationale. Nee na nag fi mu ne nii Gaynde Njaay dëgg la. Moom dafa demoon foofu ca Léona. Léona nag mooy dëkku cosaanam. Yéenekaay bi di L'Observateur moo ci xëy ñëw. Ñu dem ci beneen yéenekaay, El Hadj Malick Thiandoum, muy Record.
Waaw, xam nga Lions yi ñi ngi vacances fi mu nekk nii, waaye ba léegi rek ñi ngi xalaat nu ñuy def ba suñu attaque bi gën a am doole. Mbaye Niang ndax dafa war a dellu si? Laaj la bu Record samp. Badara Sarr mu ni profil am nag profil bu am solo la. Partenariat avec la compagnie aérienne rek nationale. Sadio Mané nag moo nekk léegi ambassadeur Air Sénégal. Am ngeen ambassadeur bu baax a baax. Basket, Ibou Dianko Badio moom nag nee na mon rêve est de remporter l'Afrobasket 2025. Youssouf Dabo ñi ngi koy xalaat mu jóge Teungueth FC dem ca Jaraaf bu Dakar.
Jërëjëf Malick Thiandoum. Ñu dem léegi fekki Oumy Samb ci météo en express laata ñu yëkkati jotaay.